Waaw, ak jour combat.
Combat yëpp.
Ban moo ci gënoon a métti daal?
Yëpp yëpp métti na. Parce que man jàpp naa ne sax am na yoo xam ne métteegul, peut-être looy gën a dem, xam nga, dina affaire dina gën a métti. Man jàpp man dans ma tête quoi, jàpp naa ne métteegul.
Métteegul, waaw.
Waaw, métteegul quoi, mais tamit am bëri yi may bëri métteegul. Mais tamit peut-être wala duggaguma si boog loo xam ne jaral na may daw fii di yuuxu yooyu noonu. Non, non, na am lu des carrière bi dama jàpp ne mu ngi soog commencé.
Commencé, waaw.
Waaw, mais nag entraînement yi, préparation, amul benn boo xam ne yomb na. Yëpp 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 yëpp.
Demal, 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 demal.
Préparation yëpp a métti. Parce que gars yi, xam nga, le fait que jël nga avance rek, xam nga, gars yi ñu ñëw di la support, di la, xam nga rek, am na ñoo xam ne ay bañkat lañu, waaye ànd ak yenn grand yi, xam nga, même bu ñu dara sax suñu père, maam père ba moom dafay sonn ci ñun chaque jour, même bu la maye moo sax, xam nga lay wax, dem leen ngeen investir seen yaram, seen bopp. Di xoolal, mooy dugg leen ci saal yi, dem inscrire boxe, dóor saak, pare jënd ay ginaar lekk ko. Ngeen bàyyi ay sëriñ yooyu noonu, xam nga, yooyu la ñuy expliquer. Waaw, kon kooku ñooñu dañuy kii ci yow quoi, ñoom ñoo xam ne ay kilifa lañu ba pare, xam nga. Te tamit am na yoo xam ne tamit nit tamit gor rek la moo doon quoi. Am na yoo xam ne doo bëgg ku doo bëgg def ginnaaw boobu.
Mais Franc, est-ce que xam nga tàmmal nga amateur ak supporter lenn loo xam ne bés boo ko changé te man loolu ba loolu laa la jëkk a ragalal. Boo ko changé rek, nit ñi nañu commencé, supporter nañu commencé dutewu, parce que man pour man énergie bi ngay dépensé boo duggee si biir arène nationale, sa dugg si, sa daw, sa cëfa cëfa, parce que nag am na ay mbër yu ko doon def de, ñu demee benn instant ñu indaale chaise. Xam nga VIP yàgg nañoo napp. Da ngay gis
Ak façon signature yi muy def aussi.
Ak façon signature yi. Gis nañu am na ay mbër yu ko doon def. Xam nga VIP dañu yàggoon napp, da ngay jékki-jékki dem ba VIP indi chaise toog, bi ñuy sangu toog di xaar. Ñun nag bés bu ñu demee ba gis la nga toog si chaise, dañu commencé ne entraînement yi wàññeeku na wala Franc rax na leneen. Moo tax man énergie bi ngay dépense, est-ce que doo ko canaliser?
Non, chaise foog ma commencé ko indi. Ndax gars yi naan ko du toog ak kii problème bi yooyu noonu, xam nga, problème bi am, non, bàyyi ma commencé indi chaise léegi. Léegi
Waaw kay, teel ko indi, teel ko tàmbal ko nit ñi.
Waaw, est-ce que déglu nga Nees Seck? Nees de nee na li ngay def am na mbër yu koy def, bu ñu yegsee duñ bëre, dañuy toog fa la ñuy dañuy toog pare pare ci lamb ji.
Mais amoon na si làmb, mais amoon na si làmb ji. Mais Franc, mais Franc,
Dañoo avancé.
Mais ba nga bëggoon naa koo laaj aussi. Bëggoon naa koo laaj aussi lan moo tax combat bi mu jeexee, dañu gis ni ci cumbukaayam ba nu mu ñëwee ci plateau bi dafa jooy ay jooy yu méttee méttee méttee. Lan la doon yëg moment boobu noonu ba tax jooy yi yàgg?
Man sax
Lan moo ñëwoon sa xel?
Man sax kot na ma fa ci plateau bi, Franc, xam naa boobu daa xamewul woon gars yi.
Voilà, parce que demoon nañ ba benn moment sax ñuy am yaakaar ni doo wax, da ngay ñibbi noonu. Lan nga doon sentir boobu?
Lamine, nit ku la bëgg te Yàlla tax rek kese yomb na di la di financer, di def lu ay mag, maanaam xam nga nit ki mar instant boobu maag Yàlla rek ma doon xam ne doon yëg quoi. Ma gis samay morom yoo xam ne ñoom ay mbër lañu, def ci affaire bi lu ne, waxatuma la loolu, ñi nekk ci ginnaaw dafa am ñoo xam ne combat bi boo xoolee benn séance bi dama ko wax, dama ko jël, mais dafa am ñoo xam ne dañu ma ko gënoon bëgg. Waaw, comprendre nga. Man sax dem naa ba toog ñoom, ma leen combat bi pourtant bëriwul coow, am na ñu fi doon jàll moo gënoon ëpp coow yooyu noonu. Ñu ne ma lii mooy suñu combat, lii fii nga ñëw la sigilee ay kilifa ay mag, ma toog ñu wax ak man. Xam nga bureau bu ba may dem sax dama jékki-jékki rek sëf ma toogoon dama ko këdd sax dem sama yoon. Ñu waxuma ay waxu góor, waxuma ay waxu responsable. Ñu jël beneen poids teg ma ko, ma ne ñii waruma leen gàcceel fenn. Làmb ji am lu mu laxasoo woon, xam nga, mais Yàlla buur bu baax la quoi, sant Yàlla waax, xam nga, moo tax Yàlla def na ci xéwal, def na ci ndox bu sedd boobu pare ñu koy sant ah, du kenn ku dul Yàlla suñu borom, ndax Yàlla moo ñu may. Yàlla mënoon na jël victoire bi jox ko Tapha Tine, boobaa dañuy après dañuy dem jooy noppi muñ rek. Waaw, mais man la koy suñu borom jox, mu koy sant bu baax a baax. Ay des fois ma dégg ay Franc kañ ngay lii, kañ ngay daan kii, ma yow sant Yàlla, sant Yàlla rek, xam nga lépp Yàlla suñu borom la. Ndax toogoon nañ fi arrière ci ginnaaw ginnaaw boo arrière woon métti woon na trop, xam nga, bëgg am na suñu xel ci yeneen sax yu mu nekkoon, mais xam nga Yàlla buur bu baax la, kenn new fi ku dul Yàlla suñu borom. Waaw, rendre grâce à Dieu, sant Yàlla bu baax a baax, ndax moo ñu war, ay jaam lañu.
Lamine.
Franc, y a de cela 3 ans ci ginnaaw, 3 ans rek laay jël ci ginnaaw. Émile François Gomis melul woon nii, succès bi tollul woon nii, ndam yi tollul nii, xamel bi, connaissance bi tollul nii. Nga tegle 3 ans def fi ay combat yoo xamante ni ay combat jànq la sa, maanaam amul kenn ku mës a takk ngemb ci làmb ku def li nga def nii nga ko defee nii, amul. Loolu lu la ko may? Lan mooy projet bi ak lan mooy projet bi carrément? Maanaam bi nga toogee daan Tapha Tine, daan Tapha Tine, ñëw toog ci plateau bi, xam fi la làmb teg ci guddi gi Fadam Tall live, nga gis maanaam ñi crème mu làmb ci Sénégal toog, ku ci nekk bëgg a bëreeg Franc. Loolu lu muy def ci yow ak exactement Franc, lan mooy projet bi exactement ci carrière bi mu entamé?
Waa du loolu yëpp damay won ne wax ne rek lépp rek Yàlla la. Ndax tey amaana ni mu doon doonee Yàlla, peut-être maanaam suñu borom danaan tey boo ma gëmee da ngay maanaam da ngay taxaw suul say tànk bopp. Amul leen looy xam ne xam wax naa la si biir wax sànq, dama naa bay def nii quoi. Mais après dama taxaw ma ne bu su méttee bu ma dawee man gëwuma li may wote, gëwuma ko.
Ci ban combat nga doon defee nii? Combat bi la wala avant combat bi?
Non, pas combat bi, am na ci fii ci ginnaaw quoi, boo arrière comme kii question bi wax ni.
Mooy muy am ay ñoom Tyson 2, ñoom kii jamono jooju. Ba mu day dem États-Unis.
Demoon nga sax ba bëgg a toog Europe ne dootoo ñëwati fii, ne da ngay bàyyi.
Léegi ba ma rombee yëpp, ba ma ko rombee la. Mais toogoon naa fi ci ginnaaw, mbër bu ma nekk, mbër bu ma dugg di tëkku sax, policiers yi dugg tee ma.
Waaw.
Dugg dëkk ku ma wax mu ne ñu bëgg ma diaboliser Sénégalais yi.
Waaw.
Mais ñun sport la ñuy def. Lépp ak lépp lu ñu munti wax, musuñu wax ba saaga nit, ba dépassé nit, ndax kenn yarewuñu noonu. Comprendre nga? Waaw, mais lépp rek xam nga ñu santaat suñu borom quoi, ndax Yàlla mooy li may wax chaque jour rek, Yàlla mooy maye. C'est Dieu seul qui donne. Amul kenn koo xam ne waaw, lépp lu waay am rek Yàlla la neex. Mais nag ñun tamit aussi, comme li ngay wax grand kii docteur Jules, ñu nekk ay ndaw nag, xam lu ñu bëgg, xam avant tout xam lu ñu bëgg. Nit ndax mënoo def, am na yoo xam ne mënoo ko def te xamoo loo bëgg. Waaw, am na tey Lamine mënul départ zéro pour dem ba 100, te Lamine bu xamuloon lu bëgg du fa àgg. Mais xam li nga bëgg ak fa xam li nga bàyyi sa ginnaaw, bañ ku la yëpp, yooyu moo la am na yoo xam ne yooyu moo la koy may. Yooyu boo ko xamee da ngay liggéey ba dee. Man loolu laa gëm sama life.
Loolu lan moo ci contribution wu jàmbaar? Lan moo ci seen contribution ci biir loolu? Ndax pa am na ay jamono doon nañ la gis nii rek ci làmb, mais depuis que nga rejoindre 100% boobu ak académie boobu, dafa mel ni nag ci la sa làmb tàkkee, macha Allah quoi.
Docteur, bàyyi ma yokk si lii rek. Mais Franc, donc ma yokkaat si question bi, est-ce que da nga am coach mental?
Man sama kër këru sportif la. Ay sportif rek fa dëkk. Man rek maa ko doon mbër, mais ñëpp dañu ay daal la ñuy sol di ay sportif lañu. Football lu ñu lay wax, lu ñu may njëkk wax, sport amul benn secret, muy liggéey, liggéey moo ci nekk. Boo liggéey nga am résultat, boo liggéeyul doo am résultat. Man loolu nag laa mos a di doxee depuis ba may doon boy. Comprendre nga? Mais comme li ngay wax ni docteur, comme li nga kiiwu jàmbaar yooyu noonu loolu, mais Yàlla moom, Yàlla mooy jaarale nit wërsëg Comme tey waa ci nit pour nit ki mun ci bopp, ndax defe naa ku santul suñu borom doo sant nit.
ci nit.
Mais damay sant Mansour Ba, damay sant Père Ba, parce que dañ ma jàppale. Nit nag bu la jàppalee, bu rusa taxaw ne ki jàppale na ma, bu ragal taxaw ne ki jàppale na ma. Moom la jàppale te defe naa nit tey garabam ñoom tey amaana tey bu la neexoon ñu jël seen xaalis dem dugal ko feneen. Mooy li ma wax chaque jour rek ne Mansour Ba jëm boppam, waa parti bi ñu war a xam Mansour Ba mooy kan. Defe naa ñu ngi koy gis nii rek, mais xamuñu mooy kan. Ñu jàppale ko bu baax, ndax moom lépp lu muy def ci doomu Parcelle la ci jiital. Comme kay tey kooku dafa yàlla ñu jàppale ko. Comme par exemple boo jëlee ay Parcelle nu mu toll, unité bu ne nga jël fa personne mu lay liggéeyal. Kon kay kooku bu ko Yàlla demee ba dimbali ñooñu ñëpp, kon tey gox gox day ne.
Dëgg la.
Kon pourquoi pas ñu jàppale Mansour?
Man nag def naa dalal nañ ko ba mu dal.
Mais ma ñëw, man noonu la ma def moom.
Noonu la la def.
Man noonu la ma Def na ko ñeneen ak ñeneen.
Macha Allah, yàlla na jàmm yàgg. Waaw.
Dëgg rek moo neex Yàlla, di ko remercier bu baax.
Am na solo. 16 combats, docteur, Macha Allah, 16 victoire. Nag ci reportage ne aussi Franc da nga bëre daan ci guddi gi, Fadam def benn live di laaj kan mooy arrêté Franc. Yéen ñëpp dégg ngeen ko ak ñiy seetaan. Balla Gaye numéro 2 dugg bi ko Fadam laajee loolu noonu, mu ni moom mooy ki lay arrêté.
Qu'est-ce qu'il y a arrêtera Franc? Balla Gaye numéro 2 ne ko c'est moi Balla Gaye numéro 2. Loolu dafa leer. Non, Franc, kay taxaw fii rek, bu làq ci écran bi. Franc yi.
Waaw, loolu mu leer.
Qu'est-ce qu'il y a arrêtera Franc?
Ba démb gis na
Balla Gaye numéro 2 ne ko c'est moi Balla Gaye numéro 2, maa am doole ji, maa am fit bi, maa am xam-xam bi.
Waaw.
Non, français Fadam boobu moo may rey quoi.
Mais moom nee na ma li ma bëgg nit ñi xam wax naa ko.
Dégg na ko wax loolu.
Waaw.
Mais ci biir loolu bi ko Fadam posé question boobu bi, yaakaar naa ne ci guddi googu la fa xew bari na.
Waaw.
Léegi man balaa maa ñëw ak moom ci Balla Gaye numéro 2, dama bëgg ak ñëw ak moom ci problème de choix yi. Franc, dama gis ne ñaari mbër génn nañ bëgg a bëreeg yow, mais dafa mel ne yow dafa am koo xamante ni yow kooku nga gënoon a bëgg a bëreel.
Déedéet.
Mooy Sa digganteeg Siteu lan la?
Waxal.
Dafa am rancune bu ci nekk wala boog li nga yàgg lëng di indi muy yóbbu moo la métti wala qu'est-ce qu'il y a? Lan moo tax yow dafa mel ni bi ñëpp taxawee yow dafa mel ni Siteu nga gënoon a préféré pour bëreel? Sama question la loolu.
Maanaam ci gàttal rek.
Waaw.
Man ñi ngay lim noonu yëpp benn takkusaan mën naa ci bëri ak ñoom.
Boy Niang.
Dégguma nga
Bàyyi ma Siteu kay. Boy Niang.
Waaw.
Noonu nga benn benn.
Waaw.
Boy Niang mën nga di.
Xaaral ma ñëw.
Waaw.
Docteur bi.
Waaw.
Loo waxoon léegi loo waxaatal rek.
Waxaat ko.
Ñu leer quoi. Ñu ñëpp capté. Waxaatal.
Dama ne ca guddi ga ñoom ñëpp dañoo génn am kàddu yu ñu sànni ne ñoo lay téye, mais yow dafa mel ne dafa am koo ci gënoon a am préférence muy Siteu, ndax dama gis ne que sa communication ci mënoon gën moom la gën a agressif, ci moom la gën a sévère. Lan mooy sa digganteeg moom? Ndax dafa am loo ko dencal wala dafa am lu dox sa digganteeg moom?
May la ci gàttal laa wax. Ñi nga lim ñëpp benn tàkkusaan mën naa bëri ak ñoom.
Boy Niang.
Loolu moom da ngaa kontaan ba ndogu ba pare.
Bàyyi ma jox ko kay.
Daa passé foofu. Non, mais
Waxal baax na.
Yaa mën Boy Niang.
Numéro 2 Siteu, Balla Gaye numéro 2, Reug Reug, nga boole leen ci benn tàkkusaan bëre ak ñoom.
Ñoom ñëpp laa wax, ñi ngi may limal ñëpp benn tàkkusaan mën naa ci bëri ak ñoom.
Nga teg ko ci kaw lan?
Waaw, ci xam sama bopp, xam maay kan, ci xam li ma capable ci biir géew. Te ci biir géew lu mu métti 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 dama leen jaaral nii nii nii, fii fii fi ma bëgg fii laay ñëw ak yow.
Non Franc, ñi nga jot a bëreel nag mun nga leen a wax jaaral nii, mais ñi nga jot a gën a bëreel am na ci ñoo xam ne mënoo leen a jaarloo fi la neex de.
Déggoo li ma la wax de, ci xam suma bopp, xam maay kan. Xam nga loo ma gën a xam, ma gën la xam sama bopp. Buñ jugee ci géew bi ma la fii nga bëgg, fii nga bëgg a dem, fii laay yóbbu yow fii. Bu bëggee ñu dem ci latéral bi wala attaque bi wala milieu bi wala défense bi, aw ma yaa ci choisir.
Léegi Franc bu ñëwee concrètement pour man si
Waaw, dama bëgg ñu benn bennal ko.
Benn Bennal ñi mu wax ñëpp ñu benn bennal.
Benn bennal.
Balla Gaye numéro 2 moom moo ci jiitu. Démb gis naa Gis naa Balla Gaye démb mu ni Franc amul doole.
Concrètement waa kay.
C'est la première fois ma gis ku ni Franc amul doole. Moom nag peut-être mbër la, xëy na xam na ci Franc loo xamante ni xamuñu ko. Jàpp na ne aussi mënoo bëre ak njàmbaar nekkul ci yow. Waxam yooyu noonu, ndax toog nga xalaat ko yàgg seen bopp?
Lamine Seck, même ma dolli si leen rek.
Waaw.
Man bu may analyser Franc, ñëpp xam nañ nu may analyser, mais démb laay soog a gis Franc di communiquer mbër. Franc nga xam dafa offensif, il est percutant.
Nekkutoon à l'aise, nekkutoon à l'aise.
Démb ba ko Balla Gaye 2 défier, parce que man démb dama jàppoon communication ama ñu dugal Franc, mu mel ni Franc li mu doon wax ak démb ba mu jàkkaarloo ak.
Non, dëggalul boppam, dëggalul boppam, dëggalul boppam.
Xaaral ma woon Franc boobu, man pour man da ko doon wax waaw, li ma doon dégg muy wax. Dama doon xaar mais démb dégguma Franc boobu.
Yéen ñaar kan moo ci Fadam ak bu.
Maay sàppali, maay sàppali. Non mais Franc démb.
Non, ñi waa NTA la, NTA.
Non, ñii moom ñi ñu ñooy waa NTA, ñu ñooy waa NTA.
Waaw.
Voyage ngeen quoi, xam ngeen fi mu mel.
Waaw. Waaw, Paris.
Te am na ku nekk Am na ku nekk noonu.
Waaw, comprendre mën na.
Am na ku nekk fële tamit nii bëgguma wax kii quoi aussi, comprendre.
Comprendre naa wax loolu.
Dégg naa ko mu ne non, ñeme nga wala ñeme woo. Yow kay boo ko wax xam nga moo mel ni nga naan géej gi ndox bi sax na xorom, te xam nañ ñëpp xam nañ géej gi sax na xorom. Comprendre nga? Am na yoo xam ne ay waxu yàqu la, moom mënu taxaw fii ne ma moom ëpp doole wala moo mën, ndax am na ñoo xam ne ñoo fi jaaroon Ay bëri bëri nañ ak moom. Jàpp ko daan def ko dóor ko 2-0. Mu naan moom ëpp doole. Moom ëpp moom maa ëpp doole. Moom bu waxee loolu day coxotaan xelam rek. Xam nga fi mu toog moo neex rek. Mais Balla Gaye man du question de dara quoi, mais en fait nañu waxante dëgg quoi, man bu ma nelaw sax ban Balla Gaye bu moon yee.
La ilaha illallah.
Oui ma lu leer laa la wax, xam naa chinois yi dañuy dugg ñu ngi dagg seen yaram.
Waaw.
Mais man
Chinois yi bari nañ fi.
YouTube bee gën a feesati.
Doo taf laa su ma nelaw Balla Gaye 2 mënu ma yee.
Mais nga teg ko ci kaw lan? Balla Gaye numéro 2 freiné na. Kaay ma xamal la benn affaire rek, Balla Gaye dafa aay ci mbër mu mës a daanu de.
Man laa wax, xam nga tey jii sax tey bu ñu kiiwee ñu sax nit ñi bu ñu bëree su ma ko daanee ñëpp dañuy naan non xamoon nañ ko, mais dama bëggoon nag xam nga lu ma gënoon bëgg.
Waaw.
Man tey ma fi ñu amee doole ma jox ko dëggantaan.
Mais Balla Gaye da ngaa jàpp ne amul doole, mu naan fi muy amee doole. Tapha Tine mii nga ja defal ndànk, Tafa defal Franc, Tapha Tine mii nga jàkkaar loolu barki démb, Balla Gaye ni ma yow da nga koo daan rek. Tapha Balla Gaye daf koo duma doo koo daan. Yow da nga koo daan rek de, mais Balla daf koo duma doo koo daan. Te kooku mooy seen adversaire bi ngeen mujjee bëre yéen ñaar. Bu ñu leen nattee foofu rek yéen ñaar tey jii dañuy daan Balla Gaye numéro 2 mooy nekk ci sa kaw yow ci côté boobu.
Kaw kan lay ne?
Yow, parce que ni nga bëreeg Tapha Tine ak moom ni mu bëreeg Tapha Tine du benn. Moom dafa sëkkatal Tapha Tine duma ko yóbbu ko ardo daan ko.
Mais docteur Jules, arrête. Yow kii nga, yow ñu koy waxatee sax, yow da ngay analyser, consultant nga. Yow xam nga ne boo tegee Balla Gaye nga teg ma, xam nga doo waxee nii, mais boo fi dugg nga may sëkkatal, mais arrête docteur Jules.
Mais dama ni la Balla Gaye numéro 2 daa ay ci mbër mu mës a daanu, te ki ngeen mujjee seq yéen ñaar gis nga fam jaar ak moom. Ndax doo am déception wala nga am surprise soo dajeeg Balla Gaye numéro 2? Lii ngay wax ni da nga ko wax.
Simba te moo yem moo gën.
Ah mais ñoom nee nañ yow da ngay daw avance bi.
Simba kan mooy def avance bi?
Nee nañ ñoo ñu jéem a woo, mais ba léegi waxagoo lu leer daal.
Bugguma ci, xam nga rek dafa am lu ma ci bañ. Bugguma jël ma kajji ko mu daanu fële ñu naan ma ay xamoon nañ ko yooyu noonu. Loolu kese la, man dama ko yërëm te yërëwoo boppam.
Ah mais Balla, mais Balla.
Comme yërëmul boppam, comme yërëmul boppam, bu ma fekkee ci ligne droite bi quoi du ma ko yóbbu ci garage, dama koy kàcc nii. Di laa ko def.
Léegi bëggoon naa xam aussi ndax combat bi ay promoteur ñu ngi koy démarché actuellement.
Waaw, am na Mansour Ba woo na as. As xam na fu ñu koy indiqué quoi, ñoom ñu ngi waxtaan. Comprendre nga? Waaw, man boobu rek laa jotagum. As loolu
Baye Ndiaye bi nag, Baye Ndiaye nee na woo na as.
Waaw, man boobu as waxaguma dara kon.
Ok.
Mais man as wax na ma bu Mansour Ba bi, comprendre nga, boobu rek laa jotagum quoi, moom laa dikkagum. Nee na ñu ngi waxtaan fële quoi. Waaw, man moom ci liggéey bi lañ ma sant, demal tool yooyu noonu, ñu gisil ba ñu si wala yooyu noonu et cetera.
Waaw, mais est-ce que amoo préférence promoteur? Parce que man ce jour combat, juste après victoire bi, Mansour dafa def benn annonce. Après dafa mel ni damaa dégg yow benn instant mel ni waaw dëggaloo ko daal, dëggaloo, parce que dafa ne am nga contrat moom ngay bëgg.
Mais da contrat la la wax, contrat la la wax.
Contrat.
Contrat moral peut-être.
Kay loolu la la wax.
Ah ok.
Léegi après si diggante bi noonu, après affaire bi mu jeexee, ba ma noppaloo pare, toog nañu waxtaan nañu. Yooyu noonu. Léegi nag après bu ma waxtaanee, ma ne ko man.